Bisu sëñ Ablaye Diop Khass bi nga xam ne àdduna bi yëpp ñu ngi koy coow ni bis bi.
Waaw, xam nga olof yi dañuy wax ni ku juddoo ci bisaab yaroo ci Dakar, kenn du la laaj faro ndax toll ngay def.
Da nga naan toll.
Ñu ni fas woo gis fasa ko jur, waaye ci naaru góor la fas di mënante. Yàkkamti ku mu taxawar suñel loo am dina jëy laytaay mbaa kuus.
Wér na.
Ñu ni ko pour tax rafet ba nga cee ndem, boo ñaqee ñu seetaan la, waaye kuy xool ba ñu am la boo xap-xapale ñu la jëlee say kayit.
Ñu dàq la.
Kii lii la war a am ndax dafa am fu mu bokk.
Waaw.
Bu ñu gis nit ñi taxaw nii rek, non non non, dafa am fu mu bokk. Kon lii mu am nii lu mu war a am la. Tey boo xewlee adduna yëpp ñoo war a dagg fekk si ko. Du lépp nag lañ mën a wax ci kanamu caméra yi.
Dëgg la.
Mais ñun xam nañu. Kon moom nii la war a mel. Waaw, nii la war a mel.
Roy du niroog piir de.
Lu juddoo ci mu tàgg.
Bu naawul.
Su naawul day jaaxal ay Waaw, dañu ne woon du ñu wax ndax ay kilifa Ay kilifa dañ fee jaar jël kàddu, mais ñun ñu di wax duñu ay jàmbur ci moom.
Day jaaxali mbokkam. Ay mbokkam ay wax. Déedéet.
Ndax kii baayam la, rakku baayam la.
Mi ngi nii toog.
Ñun ak moom ak kii ñoo doon ànd.
Barke borom Touba.
Kon ñun bu ñu jëlee micro wax, dañoo war a wax, ndax bu ñuy wax du ñu làmbatu, li ñuy wax dañ koo xam. Waaw, mais nag dañu ni nit buy def lu baax ba mbooloo mépp teew, seedal lu baax la muy def ci kanamu mbooloo mi. Waaw, ndax dina tax bu kenn nekkee ci mbooloo mi te daaw ko def, mën na ko encourager pour suba moom it mu dem di def lu baax. Moo tax ñu wax, mais mënoon noo bañ a jël parole. Mais nag ca kaw dañ koy ñaanal gudd fan rek ak wér.